Jamono ji ñu jëm élection présidentielle 2024.
Benn question bu ma lay laaj balaa ñuy door.
D'accord.
Yaakaar nga ni am naa xam-xam? Man nag sama jëmm ju xeebu bi.
Non, chaque être est doué d'intelligence, moo tax moo
Mais quelle sorte d'intelligence?
Ba après na si ñëw.
Incha Allah.
Sénégal ak ni muy doxee.
Waaw.
Politique bi.
Waaw, politique bi jaxasoo na parce que nag ci dëgg-dëgg man dama ne woon du ma def politique, du ma ci sax dugg, du ma ci wax, mais bokk ci réew mi ay mbir di fi xew, yoon may na la yow en tant que citoyen nga génn ci xalaat. Bu fekkee ni day soppi dara, mu ëmbaale loolu soppi ko. Bu fekkee ni luy safaan ak moom la, ñaan ñu ko Yàlla.
Mais lu muy jamono ji?
Parce Que fi mu nekk nii daa mel ni lu ñu bëgg a raxas, te raxas ba jaar foo xam ci yoon woo xam ne nii boo sàgganee fa muy mujj day ñaaw. Póot moo gis day ànd ak saabu. Bu fekkee ni tey natt nañ ko ci saabu yi nga xam ni moo xew, wala ba ci li ñuy tuddee détergent, defe naa ni bi ñuy génne fas yéene póot petit mi dafa jeex léegi fii Sénégal.
Sénégal.
Waaw, ab tënk la, da nga foog nga xóotal wax ji pour xam li ñu bëgg a tudd lan la, ndax fi mu nekk ni am na wax yu bari yoo xam ni boo ci duggee dañ la jaawale wala ñu dëkkal la foo xam ne nii dëkkoo fa.
Jaay doole la.
Waaw.
Bu ñuy tëj ñenn ñi di leen yóbbu prison, rawatina waa Pastef.
Waaw, lu nekk la ëmb. Boo ma yóbboo foofu moom, yaa ngi may jege si, ndax yorowuma carte Pastef, mais pour l'instant je me considère comme un sympathisant, parce que nit ñi sax ñoo ma njëkk a dugal foofu ci kaw li ma seq ak Sonko ci boppam, parce que kër gi nag ngay gis du kër gu xeebu.
Gis naa photo Sonko d'ailleurs même.
Waaw, ñëw na fi juróomi yoon fii. Bi ci mujj mooy bi ma feebaree, mu ñëw di ma seet si, mu ñëw ñu seq waxtaan, mu wax jox ma, ma wax ko delloo. Donc loolu indi jeexi jaaxa ci kaw télé yi, maanaam plateforme yi fi nekk, parce que nit ñi ñoo ko doon demandé. Man mbir mi sax daf ma jaaxaloon, parce que dama ni waaw, moom ak jëmmam bu xeebu bi muy wone, franchement bu jógee ba ñëw seet si ma. Waaw, li tax nag doon kóllëre boo xam ne nii, xam nga moom moo may sam benn doom boo xam mooy rakku photo bee ngeen di gis, rakkam la may benn xaritam. Donc dañu woowante goro. Ci jamono jooju laa ko xam, mooy avant muy def politique. Donc ba ma koy xam yàgg na.
Jamono ji mu nekk en grève de faim, nekk également fi nga xam ne moom mooy prison bu Sébikotane. Ay ñoom nee nañ si conditions yi difficile la nekkee foofu noonu. Lan la mën a jur si biir par rapport ak kaaraange réew mi?
Yàlla na ko fa Yàlla génne, moom lay njëkk ñaan, parce que buñ ko xamoon ñaanal ko Yàlla, duñ ko sax dugal foofu bay toog di ko ñaanal Yàlla. Ñàkk ko xam moo tax ñu gaawantu rek, mais histoire bi nit ñi war nañ koo xam, ñu gëstu mbir mi lan la, parce que sëngali nit noonu ba topp ko dugal ko ci kaso, alors dafa jekkul, rafetul. Bu doon jëmm rek yoo xam ne nii sax simple na, am na ñu ko fa jiitu bokk nag ñoom, ku wax ñu jël la tëj, ku wax ñu jël la tëj. Est-ce que Sénégal noonu lay demee? Est-ce que démocratie moo mel noonu? Ah, boo seetee yi nga xam ne nii teg nañ ko ci ndoddam, du lenn loo xam ne boo koy gëstu ba gëstu ko mu nuru loo xam ne nii jaadu na.
Kon jaaduwul.
Ay yu jaaduwul rek lañu teg ci kaw.
Lan lay fàttali par rapport ak histoire? Si
Par rapport ak histoire, mën na fàttali moom jëmm ki mu doon te nekkoon saaba yonent bi Seydina Ousmane. Donc fa mu jaar ci misaal, dama ne waxuma ñoo tolloo, mais ci misaal tey bu ma koy xool ci jamono ji nga xam ni nii vraiment damay faral di wax ni cey suñ ko xamoon, parce que nag buñ jëlee taw dafa mel ni dafay wicc wiccal, ñu gis daan ne ah, Sénégal gi de léegi mu tooy, Sénégal gi léegi mu tooy. May wax ni wisagul bay taw.
Kon xiinagul sax.
Ah non, xiin na.
Xiin na.
Xiin na, mais xiin bi naxe mbaay la.
Parce que li mu xiin dafa indi werante. Dañ naan léegi mu taw, léegi du taw, léegi mu kii ci werante boobu. Xam nga yooyu yëpp.
Si wàllu jamono jii nii bi ñuy jàpp ay ñoñom ba Ousseynou li muy xam sax tey Pastef la dëkk, ba Pastef la bokk nekk dëkk fii Médina. Démb ñu ñuy déclaré li nga xam ne moom mooy son arrestation, mais par la suite c'était une fausse information. Est-ce que état bi nekkul jamono ji pour anéantir ak dissolution de Pastef?
Man dama yaakaar ni c'est un jeu d'enfant. Foofu xale la. Tey ñu ne lii, boo liggéey ñu ne lele. Mbir mi dafa bari ba nga xam ne suñu amoon xamoon jëmm juñ ko amanteel, wallahi yu bari duñ ci dugg te gisaguñu dara. Dañ dem ba ci kanam. Li ma la wax ci ko misaal ci taw ba mu wis bay taw te lu ñu xam ne bu soobee rek mbir dana am, ndax Yàlla ko def ci moom, te lu Yàlla def kenn mënu ci dara. Gisuloo ndëgg sërëxal yi nga xam ne nii moom lañ ko teg ci lu ci ñëw mu jàll ci. Te ñi mu ci Ah.
Du ko dal. Lu daloon Abdoulaye Wade du ko dal.
Nga.
Lu daloon Abdoulaye Wade.
Waaw.
Ja daal di koy tëj, mu yàqal ko mu bokk si ay yeneen.
Abdoulaye Wade nekk na 26 ans fii opposition. Yaakaar naa ni kooku jarul nettali, jarul wax, parce que Sénégal, ku dëkk Sénégal war nga koo xam. Boo seetee vidéo yi sax, moom am na yoo xam ne dañ ko ci invité, ay kuréel yoo xam ne dañ ko invité, mu nekk di wax loolu. Je me suis opposé pendant 26 ans parce que je ne souhaitais que diriger le Sénégal. Waaw, donc fa muy mujj mooy diriger ne le Sénégal, mais am natt boo xam ne nii moom la wax bu laxasu ca biir mais je vais diriger le Sénégal pendant 50 ans. Loolu la wax. Moom ñaata la def?
Pour le futur la doon projeté wu.
Ñaata la def? Def na ay at.
Def na ay at.
Waaw, mu bëggoon nag jël doom ji, parce que moom ak doom ji, xam nga nit ku ne sa doom mooy sa mottilukaay. Dénkoon ko loolu, fal ko ministre de la terre, du ciel, de l'eau, du vent.
Ba ñu bëri sax
Waaw, monarchie la ñuy wax ni loolu la.
Mais par rapport ak terrorisme bi. Par rapport ak terrorisme.
Waaw.
Ministre bi di yëkkati. Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, ginnaaw ba bis bi biñ taaloon am ay ñaari corps ñu wax sax dañ déclaré que ñoom dañuy ñaax seen bakkan ak ñeneen blessé, situation boobu noonu.
Yàlla na ma Yàlla baal, maa ngi ko suivre fii, mu def benn genre explication boo xam ne nii man sama xel def ci tey ba pare na mu mujjee nag menace la yoo xam ne nii man soppuma ko ci moom. Antoine, vraiment, en toute sincérité, man mënuma ko natt fenn, moo tax mënuma wax dara ci moom, dama koy bàyyi rek na mu mel. La tax parce que moom it dafa ëmb loo xam ne nii du doy waar, turu catholique ak turu jullit. Donc loolu indi ne mu nekk benn personnage boo xam ne nii foo ko natt wees na ko da pare, ku dëgër fit la. Waaw, mais discours am, très sincèrement, man de su doon man, je crois que surtout ci poste bu mu nekk, je ferai tout pour être un lien ombilical de tous les partis politiques.
Entre la société également.
Mais oui.
Et les sociétés civiles.
Mais oui, parce que ministre de l'Intérieur, bu ñu wax ni rek ni dafa soxor, dafay tëjaate, dafay li, loolu du rôle am. Quand tu es à l'intérieur, da ngay nas, da ngay doon puso ànd ak wëñ boo xam ne di dëgër, nga mën vraiment di ñaw fu nar a xotte ko, nga nekk situation boo xam ne situation d'alerte lay doon, parce que le Sénégal est un tissu social. Ñu dénk la à l'intérieur, c'est que tu es dans ce tissu là fu nar a teppeeku wala leneen.
Nga war a ñaw.
Te war a ñaw.
Si loolu noonu doguma la sax, mais foofu noonu dafa am benn mbir bu Sénégalais bëgg a xam foofu noonu pour mu leer. Si wàllu suñu contrôle des.